Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 28 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru décembre ci atum 2024. 28 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ci tere tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. 28 ci weer wu nekk dees ca yeggale ab sëy, dees ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nekkoon ne di tudd Yàlla fu mu toll. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Aishata radiallahu anha qaalat: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yadkuru llaha ala kulli axyaani. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h12, juróom benn waxtu yu tegal 12 simili. Tisbaar 13h35, benn waxtu wu tegal 35 simili. Tàkkusaan 16h35, ñeenti waxtu yu tegal 35 simili. Timis 18h51, juróom benn waxtu yu tegal 51 simili. Gee 20h02, juróom-ñetti waxtu yu tegal 2 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h27, juróom-ñaari waxtu yu tegal 27 simili, di so 18h47, juróom benn waxtu yu tegal 47 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.